والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
فاقبل نسامي وسهي كله كرما ولا ترد لياد لي من الحمل. فاقبله مني فضلا لا مناقصة وقد بخير حنائلي به أملي. اذكر بفضلك سهي وارضين به يا من به سرت ساهدين ولم أملي. أنت الكريم الذي أبغي تكرماه يا خير هادي هداني أفضل سبلي. كلي بجاه رسول الله مالكنا عليه خير صلاة منك خنحبلي. وارفع نسامي ساجودا وتكرمة ولا تردنه يا مسخب الخلل. سواك لم أرجو في سر وفي حلن بحق وجهك حق لرجاء أنلي. يا ربي كلي وحلي بردا حردي وما تمس بجاه المنتهى أنلي. صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرن بنسمي أفضل الرسل. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di nuyu Oustaz Sylla ak Oustaz yi fi teew yépp, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaay bi. Ginnaaw loolu, tey dañu fee ñëwoon di waxtaanee ci suñu yaakaar tey ak ëllëg, moo di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Xañ na sax kooku nekkul ku ñuy xam, xanaa kay ñu wax suñu kemtulaay li ñu xam. Kan mooy Serigne Touba? Serigne Touba moo di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, di doom ci Momar Anta Saly ma ca Maam Anta Sali Mbacké ma ca Deqale ak Soxna Jaara Buso ma ca Poroxaan. Moom Cheikh Ahmadul Hadim mi ngi feeñ ci atum 1270 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, déboog 1853 ci gën ak Yonent Yàlla Isa alayhi salaam ci Mbàkke Bawal. Fa la feeñee moom si Ahmadul Hadim. Ba mu feeñee rek ci la tàmbalee wuteeg nit ñi ci lépp, teel a wattu alquran lool, géeju ci xam-xam yi diine yi lool, maandu lool, sawar lool, amug yëg lool, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkke jàng alquran. Dëkke jàng alquran, dëkke julli, dëkke tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkke taalif ay téere, di digle lu baax, di tere lu bon, di xettali mbindeef yi, di leen yërëm, di tarbiya taalibe yi, di leen xamal Yàlla te xam Yàlla lool, ragal Yàlla lool, wéetal ko lool, bàyyee ko mbiram mépp, dëddu àdduna lool, bañ tubaab lool, woyofal xalal lool, bëgg alquran lool, mën a muñ lool, amu fiir lool, gore lool, néewi nelaw lool. Moom Cheikh Ahmadul Hadim Xaadimu Rasul musta amub lal, lu lal baax baax téere alquranu karim la cay teg, di ci xëpp loj ko lu sikki wala li baa tey wax naan: yaa kitaabal karimi antal habibi wa xalili wa kunta habla tabibi.
يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي. أنت عيسي ومفخري، أنت جاهي، أنت كنزي يا فخر كل لبيب. يا رسول الكريم أنت إمامي، زند فوقي تدير وراي أمامي.
اللهين مهينا عن جنابي وكان يبغي همامي.
Melo ku tedd ki moo di lan? Melo ku tedd ki moo di lan? Moom Cheikh Ahmadul Xadim Xadimu Rasul dafa nekkoon digg bi nit ci bindu yaram, guddul, gàttul, xeesul, ñuulul, rëyul, tuutul. Lépp ci lim daan sol moo di xaftaan yu weex, kaala yu weex ak dalli karbati nawet ak dalli lipinoor. Moom Cheikh Ahmadul Xadim buy dox di geesu, lu mu wax baamu ko ñetti yoon wala ñaar, ku ko jébbal sa bopp itam faaw mu digal la nga jaamu Yàlla, faaw mu xamal la yoonu Yàlla. Noonu mu jaarle ko noonu xam-xam ni ci téere yi. Boo neexul am xel wala say at weesu ko, mu wax la ci waxi wolof ci kaw ay tomb ak i rëdd, mam tàbbi la bu baax a baax. Moom Cheikh Ahmadul Xadim daawul nee na jënni waxtu di kër këri guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Moom Cheikh Ahmadul Xadim ku rëglu la woon, yéem na képp ku ko mas a gis, ku ko xam bëgg ko, ku ko miin mu saf la, ku mu jaxasool soppi la, te kenn mënu koo soppi ci dara. Moom Cheikh Ahmadul Xadim bokk na ci li nga xam ne moo jotale woon Serigne Touba ak tubaab yi. Melokaan yi ma leen di wax ci sëriñ bi dafa tax àdduna sépp warit ko ci dëddu àdduna rek mooy mbooloo ak xalal ak fayda, ndax am na ko ba mu doy sëkk. Ci bu bëgg Yàlla rek mooy imaan ak islaam ak ihsaan, wuti ko ndax moo ko tax a jóg. Moom si Ahmadul Xadim at mii di atum 1888 àdduna sépp wuti ko, yëngu murid di fees fi dell Kajoor ak Bawol ak Ñaambur. Sëriñ bi daal di sax ci dëkk bii di Touba ak dëkk yu bari am nañ ci yu ko jiitu, niki Daaru Salaam, Daaru Xalimul Xabiir ak Daaru Marnaan, Daaru Xudoos ak Daaru Minan ak daaru yi ci des. Ci noonu tubaab bi daal di tàmbalee njaaw ñortu ak di tuumaal sëriñ bi naan Sëriñ Touba mii dafa bëgg a sos ak nguur ci réew mi jaarale ko ci turu lislaam. Fekk na comme ni ma leen ko waxee woon, Sëriñ Touba loolu nekkul xalaatam, soxlawul sax mbooloo mu bari mi dajaloo fi moom saa su ne ndax amul jotam. Moom Cheikh Ahmadul Xadim lim tegowoo ci liggéey ak jaamu Yàlla ak womma nit ñi jëmaleen ci lislaam, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mayu ko feexu loolu. Ci atum 1895 ci weeru mars ci la borom Touba dem Jolof, sanc fa dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baari. Jàpp ne lim tegowoon ci wéetaay ak jaamu Yàlla ak tarbiya taaliba yi ak xamal leen Yàlla, lam yaakaar ne foofu la ko war a amee, mu far mel ne lam doon daw foofu la ëppee mbooloo mi. Dëkke dalaf dalaf guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Jaxasooy ak ruuxalo yi daal tàmbali ci bisub 6 fan ci weeru septembre ci atum 1895. Tubaab bi dafa pexe ba jël sëriñ bi yóbbu ko ci géej gi. Demu géej gi nag moo tax sëriñ bi wax ne sa yaara ni xalaa bilaadi naa iya wa qaadani muxjila sammi saari. Sëriñ Tuuba nee na Yàlla yóbbu na ma ci réew yu sori ya, waaye defal na ma déggu gu raw déggu saari ya. Axtaari Allahu fi ruuhi wa fi badani maa laa yuraali siwa saati bila toxami. Sëriñ Tuuba nee na Yàlla may na ma ci sama guru ak sama weeram lu kenn dul am ba faawu. Moom ku tedd ka ma ngay bind naan anaalani laahu bil muxtaari sayidina sirran kafa kula kafaarin wa namaamin. Sëriñ Tuuba nee na Yàlla defal na ma ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bon mu fegal bépp yéefar ak bépp rambaaj. Moom si Ahmadul Xadim Xaadimu Rasul bi muy xëy Mbàkke Baari le 18 di 18 fan ci diggu gàmmu, moo di màggalu Tuuba atum 1313, di atum 1313 xaama jeey sasin, tolloog le 10 août 1895. Jaar na Jeewal, jaar Kokki, jaar Louga, dem Ndar, fekk fa gouverneur bu Sénégal mooy Merle ak commandant bu Ndar mooy Lakaleer. Bokk na ci jaar jaar yooyu nga xam ne moom la si Ahmadul Xadim jaar mooy Ndar googu ma la wax. Dem na Ndakaaru ci yóbbu ko ci gaal gi Conakry, Garamba, Dahomey. Bokk na ci Libreville, Lambaréné, Cap Lopez, Port Centre ak Matadi. Bokk na ci Mayomba. Ci bisub sëriñ bi jeexeeti, sëriñ bi fi mu jaaroon nan la sëriñ bi fekk waa réew mi Gànnaar, Jolof ba Jurbel le 19 juillet 1927 ci la ko tedd ki dellu aljanna. Xanaa kay di ñaan Yàlla mu def ñu dëgg-dëgg muritu Sëriñ Touba, di delluwaat di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, amin. Ci présentation bi nekkoon soxna Njaxat Diba. Dama tànn thème bi ngir ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy Serigne Touba dafa defar murid loo xam te ni dafay lu war ñu xam ko.
Ñaareel bi, dafa bari ci ndaw ñi ñoo xam te ni dañoo réere histoire Serigne Touba ngir ne duñ leen ko jàngal wala duñ leen ci jàngal lu doy. Man maam soxna man soxna Ñaxati Ba du ma wut fenn royukaay wala ku may jéem a roy aw doxinam ku dul Serigne Touba.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.